Leen mbiram, jàpp nañu ni kii sànku na. Moo xam li mu tàmbalee ak li muy mujjee, mu ne: "Sant leen ma, sant leen ma sama borom, ndax maa ngi liggéey te dinaa dellu si waat te yéen a koy añee." Daal di tënk nag ni diggante ginaar ba gëléem. Te ñu jàng Alxuraan, di jàngi xasida, tey tudd Yàlla, tey bernde. Ñu dem ba beneen bés, ñaareel ko muy ban gis ba yokkuwaat, mu dem julli ci kanamu ku kenn ñemewul a julli, muy tubaab bi, muy Ndar. Julli ba sëlmal te déng déng li wul jëmu jul. Muy dem ba Yàlla di ko dundal ba waa Ndar am pas-pas dundal ko ba ñëpp di ko gis. Kaso bu ñuy siyaare ak mu jot, Sëñ Tuubaa rek koo fi bàyyi. Bàmmeel buy joxe addiya ak mu jot, Seex Ibra képp ko fi bàyyi. Ñu dem nag ba li ko ñetteel, muy bisub Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, muy jaajëf di jóge ci Yàlla, jaar ci yonent bi, ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba, wàcc si ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Gis naa ci mbindum Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ni wàcce bii day moo di sëriñ bi dafa yónnee ci Cheikh Ibra. Sëñ Basiru ko sëñ ab sëñ Suhaybu Mbàkke ko bind, mais ba mu yónnee ndaw ni ko: "Demal seetal ma Cheikh Ibra, ndax dañu ni yaram wa day metti, waaye man de xam naa ne day metti yaramu Cheikh Ibra, liggéeyal ma rek ko ko yóbbee." Ndaw li dem fekk Cheikh Ibra suunu nii. Naka la ko nuyu, Cheikh Ibra ni ñokket. Mu ne ko: "Sëñ mag bi nee na da lay seet sa yaram yii." Lu mu ko tontu? "Dama cee gën a ragal rek de, waaye li ma dal dal nañu yëpp." Mu ne ko: "Sëñ bu mag bi nee na dama doon seet si." Daal di delluwaat. Naka la dellu, sëñ bi yónni waat ko ne ko: "Boo demee, nee ko Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm nañu ko, na wàcc fa noppalu. Waaye nag nee ko, boo ko waxee ba noppi, nee ko na mu wutal sondeel ma liggéey ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Bi ndaw li liggéey wax ko ba àggale, dañu yow waaye sëñ Bamba wàcc ba nag bëgg maa wàcc day foofu nu muy mën a amee mu wutal ko sondeel mu liggéeyal ci yonent bi. Ah, kon may liggéey jaajëfi Seex bu sëñ Bamba joojee nag mooy law ba tey jii. Sëriñ Basiru dugal ci mbir muy dimbali nit ñi. Sëñ Basiru Alxuraan dani ku màggal seete taman ko. Mu ne sama kilifa gu baax gi fi nekkoon di Cheikh Modou Fadilou Fall radiyallahu taala anhu, noonu la waa Ndar gii daje togg lekk, coowaloo, tasaaroo, tubaab yi nu ko dàq. Ñu togg lekk, dajaloo, soow, tasaaroo, ñibbi, tubaab yi nu ko dàq fop. Waa Ndar gii daal di am dal ni comme Fall danoo bëgg nga wax lu li nga bëgg. Mu ne bu may dikk damay tàggu sama kilifa, te bu ma dellu see dinaa dem ni ko ñëw naa, te mënuma ko ni ñëw naa te néew ma ko lii laa jële fa ñama demal. Waa Ndar di ko loolu moom la seet sa xol daanu ko def. Keroog ba mu demee Ndar, dañoo baaxoo bernde, bernde yi bari lool. Sëriñ bi daal ni: "Wool ma leen, lii kat laa doon bañ, seen bernde yu bari yi taxuma jóg." Ñu di kat sukk bu njëkk, sëñ bi ne leen: "Bernde yu bari yi laa doon bañ, la ma waxaan laay bañ ñu jalgati ko." Ñu ne ko lii dañu koo baaxoo ta nga yeyoo ko, waaye booy def sa xol dana seet. Ba ñuy dem ko, tabaarakàlla, jox nañu sëriñ bi moom mën a nuyoo sëriñam ni ko fa ma deman ñoo joxe lii, muy njëriñal ña ko joxe, di njëriñal ki ko jibule. Loolu tax sëriñ bi si wax Alquran.
Bisub Cheikh Ibra bii bu ko dee sant Sëriñ Tuuba,
Baye Fall yi nañu ko ba xel. Waaye nag Serigne Fall tontoon na leen ca kees noonu na leen noonu day dañoo am kilifa te am na lu mu waxoon te waxaatagul la mu waxaan ca la nu ne. Sëñ Fall ko wax ca kees defe naa fàttewu ko. Dañoo am kilifa te kilifa ga am na lu mu nu waxoon te noo nga ca jàpp te waxaatagul, kon la mu nu waxaan noo nga jaati ba keroog ñu waxaat. Kon yàlla na nu wax lu dëppoo ni nu ko bëggee. Ah, xale yi nga xam ne ñoo yore yëf yi nag di Bassirou Fall mii ak Xaadim ak ñeneen ni moom, seeni at bariwul, waaye am nañu jom, am nañu fulla, am nañu ngor, am nañu bëgg. Te nag tooguñu rek ni sëriñ bee sama baay sant ñu Fall dong, dañoo jëf jëfiinu ku bëgg a doxal luy dox, te luy dox ku ko jéem a doxal doo ko aw. Kon yàlla nañu fi yàgg lool ci dara ji Maam Cheikh Fall. Ah, sëriñ Cheikh Diop ngi nii, fu magam ne mu dem fa, fu mu ko yebal mu dem fa, du wàññi, du yàq, du yàkkamti. Lu ko sëñ bi wax loolu lay wax, fu mu yem fa lay yem. Kon yàlla na fi yàgg ñun ñëpp ci dara ji Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg fee fekk sëriñ bi mu dinu tette nu man lu mu ciy def ci dara ji Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.